Président de la République, président du gouvernement, Colobane, Sandaga, Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, muy résidence du président de la République, nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne xanaa yàgg. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Nu xaaral ni ma xam kii woote ba ko jot président de la République, ko kan la war doon, fan lay woote. Allo.
Waaw jàmbaar, maa ngi tuub de.
Du
Waaw, xanaa damaa ñëw ba buntu pale daal, li may dawal jékki-jékki pono yi teel. Waaye desul leen ci boori garage bi noonu ay xotti pono waay ngir ma monté ko mën a daw course ndax ma am.
Way. Salaamaaleykum.
Allô, bonjour.
Oui, bonjour.
Monsieur, vous allez bien?
Ça va bien, merci.
C'est Mewe, le chanteur ivoirien.
C'est
Mewe, le chanteur ivoirien.
Mewe.
Oui.
Mewe de Bolo Bolo.
Oui. Nia Lololo.
Logo logo. Lo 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 lo.
Oui, c'est moi. C'est moi.
C'est toi qui avais chanté le lo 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 lo.
Oui, c'est moi qui a chanté Nia Lololo Koma.
Ah, Mewe.
Anani Koma. C'est moi qui a chanté ça.
Ah, Mewe, Mewe. Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Sandaga, Victor Hugo, président de la République, ci palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ndey ba xaw naa. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf jaar fi 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat. Nu xaaral ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war doon ak fan lay woote. Allo.
Allo, yow Assane Diop, yow li nga def noo ko mënee? Naka nga mën a ñëw sol ci biir ngénte li, dindi sa masque bi, def nga wax saal bi ni xul bunnu mel ni daf fee ngelawal. Waaye seen masque yi doo ko fóot waa yow gémmiñ gu forox goo nga pare nga.
Salaamaaleykum.
Faal yaram, siyaar nañ la Faal.
Jaajëf, kooku?
Mu ngi lay siyaar, Ngañ Faal, Baay Faal.
Ngañ Faal.
Baay Faal.
Lu lan moo nekk sa carte d'identité laa wax.
Ngañ Faal.
Ngañ Faal.
Baay Faal.
Ah, mais dama ni sëñ bi, dama ni lan moo nekk ci carte d'identité bi?
Ku baax.
Waaw.
Dama bëgg bu baax nga dégg li ma lay wax Faal.
Waaw, lan?
Ngañ Faal, Baay Faal.
Dama ni yaa ngi woote ci biir palais de la République, te fii dafa am ay charte. Joxeel tur dëgg bi nekk ci carte d'identité bi.
Yaram, amal taalibe waay, wala ma fekk la foofu rukk la ba nga nooy Faal.
Wuy ma.
Da ngay am taalibe rek, wala ma fekk la foofu rukk la yaram.
Dama ni dama ni wuy ma.
Waaw.
Mën ngaa ma ni mën ngaa warloog charte yi wala mënoo ko?
Dama ni dama bëgg nga déglu ma Faal.
Tur bi nan la?
Ngañ Faal.
Waaw, kon Ngañ Faal.
Waaw.
Waaw kay, Ngañ Faal, lu waral sa woote?
Bu la neexee nga def ngañ baa dem.
Waaw, dama ni lu waral sa woote ci biir palais?
Waaw, li waral woote bi, boo teyee rek yaram da nga ko dégg yaram.
Waaw, ca bismillah, lan la?
Yaram, xam nga li gën a neex yaram mooy nit di la woo yaram, nga jox ko cër Faal, ba mu fonk la Faal, ba li bëgg a wax yëpp Faal mu wax la ko Faal.
Waaw. Waaw, léegi Faal, lu waral sa woote?
Waaw kay, xaw ma Modou Mari Sagna,
Lan?
xaw ma Mbay Taw ñaan, xaw ma Aliou ñëw taw ñaan moo ci bokk yam.
Waaw, lan la woon?
Mayetunu kenn ku yëkkati dégg nga maam kaddu jëmale ko ci màggal gi Sëñ Bàmba gi. Kooku moom dañ cee taxaw moom ci lépp.
Ci lan?
Ma ni dégg nga li may wax, nëbbuuma, laqtuuma.
Waaw.
Dama ni man a Ngañ Faal maa ngi dëkk fii ci boori corniche bi.
Waaw.
Mbaar laa yor, yàpp laay jaay.
Ab buuse nga quoi.
Waaw.
Ah, Ngañ Faal, Ngañ Faal, Baay Faal, buuse.
Tey bëggee Seera Faal nag ma toll.
Waaw.
Waaw, léegi nag xaw ma Mbay Taw ñaan, xaw ma Matar Taw ñaan, xaw ma Aliou Taw ñaan.
Mbay Taw. Waaw. Waaw, léegi moom lum def?
Lim def xam na ko.
Lan la def?
Dama ni ndox moo fekkoon ba muy taa, bu ca dugal sab loxo Faal,
Boo ko ci yoree seppiwaat ko ci bu gaaw.
bu la dara màttee nga jóg fa.
Loolu wér na.
Kon nag mayunu kenn ku yëkkati kaddu di ko teg dégg nga maam ci màggal gi nga xam ne naan dana am ak du am ak nangam nangam.
Waaw, déet, sëñ bi moom da ngaa dégg mu wax ne mu wax ci dara.
Waaw. Dama ni li mu wax ñëpp ko déggandoo.
Waaw, da déet, moom dañ ñu jël prévention yi rek, takk masque yeeg, di raxas loxo yi, moytu dajaloo beeg yooyu.
Ma ni loolu na ko def ca la mu moom wala la mu sañ wala la mu bokk.
Waaw.
Waaye ñun xalif général képp moo man ni màggal gi dana am wala du am.
Ah. Wér na.
Keneen ku yaakaar ni mën ngaa yëkkati genn kaddu ngir jëmale ko ci màggal gi, yaa ngi nax sa bopp.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu fekkee dafa am muy wax barkeb Seera Faal na ko wax fu mën di fekk ñu fekk ko fu rukk ko ba mu nooy.
Waaw, déet, wuy ma sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi Faal, Rukk yooyu doo bàyyi turu rukk.
De rukku kay, ndax nag dafa am loo xam ne boo ci duggee te maîtriser woo ko, ña ca bokk ñoo naan la hee teel sa kaddu. Benn.
Waaw, léegi xam nga wax ji daal mooy lan?
Waaw.
Di takk masque yi.
Waaw.
Di raxas loxo yi ba mu set. Kenn ku ne xam na ni, kenn ku ne xam na ni màggal bu ñëwee kafe Tuubaa gi day bari.
Waaw.
Tubaarkàlla nu tàngal ko ba mu tàng rek day naan.
Noonu ñun kafe la ñuy naan.
Waaw.
Gu am jar.
Waaw.
Ci barke borom digal fa Yàlla. Noonu rek la xam. Waaw lay faal.
Fàttali ma tur wi.
Ngañ Faal. Baay Faal.
Waaw, kuy ma ngañ.
Ki bëgg Seera Faal fu mu toll.
Léegi buy ma ngañ.
Waaw.
Votre correspondant peut-être pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Na ko jot rek, na ko jot rek.
Waaw.
Waaw.
9h01.